Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ci ndigalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci ndigal ak kilifteefu Serigne Cheikh Mbacké, xalifa Serigne Abdoulahi Mbacké borom dër bi, ak mboolem jabootuk Serigne Abdoulahi Mbacké borom dër bi, daayira Salam surtout Serigne Abdoulahi Mbacké borom dër bi ñoo am mbégte di yëgle ko woote conférence bi nuy amal at mu nekk, di waxtaanu diine wi nuy waajale màggaluk Touba Darou Rahman. Ñu koy amal àllarba 20 fan ci weeru mars 2019 ca Touba Darou Rahman, li ko dale 21 heures. Ren ñu tuddee ko Serigne Souhaïbou Mbacké ibn Cheikhul Khadim, dara jàlle ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifa Serigne Souhaïbou Mbacké, Serigne Abdou Samad Souhaïbou ak njabootuk Serigne Souhaïbou gépp. Thème bi: njàngalem ku tedd ki Serigne Touba Khadimou Rassoul. Conférencier ba Serigne Fallou Bousso Assane. Muy conférence waajtaayu màggaluk Touba Darou Rahman, daayira Salam surtout Serigne Abdoulahi Mbacké borom dër bi di ko yëgal njabootuk Serigne Touba gépp, mbokku taalibe yëpp, mboolem këru diine yi, soppe yi, xarit yi ak wóllëre yi. Àllarba lay doon, 20 fan ci weeru mars 2019, 21 heures. Ca gannaaw ëllëg si nag di ajjuma, 22 ci weeru mars, di beesu màggal gi ca Touba Darou Rahman. Ñuy ñaan képp ku ko teewee mu doon sag defaru àddina ak alaxira ci barke Serigne Touba, darajay Serigne Abdoulahi Mbacké borom dër bi.